Maa ngi tudd Mamadou Seye, yor entreprise bi ñu naan Mageco Madina General Construction. Ci ndigalu sëñ Moustapha Lakram, ñu ñëwoon ci liggéey bi nga xam ni moom la sëñ Mountakha woote, muy wàllum clôture mur de cimetière Deqale yi. Mur bi nag moom mu ngi toll ci 814 mètres linéaire. Boo xoolee ci linéaire bi léegi, da cee am mur boo xam ni moom moo fi njëkkoon a ne. Moom ci jëlee nañ ci ay kàddu, mu ne sëñ Abdou Lahat ko fi defoon. Ci kaw loolu ñu nekk loo xam ne nag dañ koy yéesalaat, loo xam ni dana toll ci 814 mètres, yoo xam ni hauteur bi dina toll ci ay 2 mètres 40, te du tee dina am soubassement, te dinañ am mur bi 3 mètres bu ci ne dinañ fexe ba mu am poteau. Poteau yi tamit, comme ni ngeen ko gisee suñu ginnaaw, ñoom ñu ngi koy tàmbalee implanté. Ay poteau la yoo xam ni maanaam xëy na boo ko xoolee dina mel ni bâtiment bu mag leen fay yëkkati, waaye xam naa ni pas-pas ak yéene ji mooy waral ñu def ko noonu. Gannaaw fii dafa bëri ngelaw itam, foog ñu def ci ay poteau yoo xam ne dina mën a téye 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 bu baax, mën a résister ci ngelaw li. Léegi nag ci kaw loolu lañ fi nekkoon liggéey bi di ko def, di ko yaatal. Li ci jot a ñëw ci matériel, daanaka 100 tonnes ciment jotagum na fee wàcc. 100 tonnes ciment jotagum na fee wàcc, ndax li ñuy soxla ci brique plein yi rek dina war a toll ci ay 10 tonnes, 10 tonnes brique plein. Brique creux yi moom mu ngi war a toll ci ay 40 tonnes. Nga xam ni poteau yi dina toll ci, bu ma juumul, 273 poteaux, 273 poteaux yoo xam ni maanaam poteau bunt yi ci lay bokk. Bu ngeen xoolee poteau bunt yi ak poteau mur yi tolloowuñu, ndax bunt yi moom, waaw, daanaka kanam gi dina am buntu 4 mètres, ci wetam dina am beneen buntu boo xam ni 1 mètre 20 la. Wet gu ci nekk, côté nord, côté est, côté sud, bu ci ne tamit dina am buntu boo xam ne day nekk 1 mètre 20. Donc liggéey bi loolu la. Ñu ngi ñaan Yàlla niñ ko tàmbalee nii ci teewaayu sëñ Bassirou Anta Niang, di ñaan suñu borom xalifa Daaru Muxti, ñu ngi ñaan suñu borom ñu àggale ko ci jàmm.